Sunu jataay bi, fu ngeen mën di nekk rek, na ngeen leen fay fekk, di leen jox loxo, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi, sunu jataay bi jàll, ñu ñëwoon ci téere bi nga xam ne mooy Jawharun Nafis, waaye ñu nekkoon ca njëlbéen ga, muy la Sëñ Tuubaa ubbee woon wax ji, te mooy la Yàlla jëkk waral ci mukallaf mooy ngëm. Gëm nag, buñ ci ñëwee, yaakaar naa jàngale nañ ko bu baax a baax a baax ci ni nit ki mën a gëme Yàllaak malaayika yaak téere yaak ndaw yaak bis pénc ak ab dogal ak yépp, lenn lu ci nekk rek leeral nañ ko ci sunu jataay bi jàll, naka la ko nit ki mën a gëme. Waaye itam mukallaf itam mooy kan? Ndax da ngay dégg ko wax rek ñu naa la mukallaf la diw, mukallaf mu toll ni yow. Léeg-léeg sunu mbokki wolof yi dañ ko yàq naa muskàllaf. Bu nu waxee mukallaf, dañ ne al mukallaf, man huwal mukallaf, kan mooy mukallaf? Mukallaf mooy ki Yàlla toggu jëf. Kan mooy ki Yàlla toggu jëf? Al mukallafu huwa al baaligu al aaqilu alladi balagatu daawatu diin al islaam. Mukallaf mooy ki nga xam ne mesure na, mooy ki nga xam ne am na am xel ba wooteeb diinal islaam jot ko. Mesure nag, bu ñu ko waxee, bu fekkente ne ji nit ki gis na karawi naq, màndargaam mesure la, na xam ne lan gàll baayam gàll nañ ko ko bu dee góor, na xam ne lan gàll ndeyam gàll nañ ko ko bu dee jigéen. Bu tàmbalee di gént gént yu leer yoo xam ne bu xëyee mën koo firiwaat, wala mu dugg ci 18 at, bu mu ci mën di doon rek, na xam ne tàbbi na ci mukallaf. Kooku na xam ne wax ji fu ñu koy waxee rek, bu dee dégg wax ji ak fu mu ko dégg rek, na xam ne mi ngi ci biir wax ji. Sëñ bi tàmbali di wax ne summata maarifatu, topp mu xam maa la nga xam ne yuslixu dana yéwénal bihi ca moom faraidul ayni, faratay jëmmam, jamiixan mbooleem seen. Fanta bi na nga yeewu. Ka xukmu sawmin, ka xukmi sawmin, lu deme ni ponki koor, wa taxaaratin ak laab, salaat julli, fardan moo xam julleeg farata la, wa naflan wala muy julleeg naafila di ndolleet, wa ka xajjin wala lu demee ni aj Makka, wa zakaat ak asaka. Sëriñ Tuubaa nee na mukallaf mi, ginnaaw ba nga xamante ne ji la Yàlla jëkk a warle ca moom muy gëm, matal na ko ba noppi, ba topp ci gëm mooy mu xam lan mooy yéwénal faratay jëmmam. Faratay jëmmam nag, buñ ko waxee, mooy yi nga xam ne Yàlla gàll na ko te kenn mënu ko yóbbaale, moom rek moo ko mën a yóbbul boppam. Ndax dafa am loo xam ne lu neex fardu ayni la ak lu neex fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy lu mel ni ab néew faatu, bu ñenn jógee dem waajal ko, jullee ko, bàkkaar bi wàcc na waa dëkk ba ña ca des. Waaye bu ñëpp lànkee, kenn bañ a jullee ji néew ba, ñu bàyyi ko noonu, bàkkaar bi day war waa dëkk bépp. Waaye nag iza aqaamahu al baadu saqatat anil baaqiin, saay bu ko ñenn ñi taxawee rek wàcc ña ca des. Fardu ayni mooy lu mel ni julleek farata, kenn mënu ci yóbbaale kenn, kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp, wala bu yat wa jógee dal ci sa kaw. Lu mel ni fii jamono tollu, nga xam ne mbas mi am ci réew mi, yal na ko fi Yàlla gaaw teggee ci nu mu gën a gaawee ci barkeb Serigne Touba. Boo demee Touba, Cheikh Mamadul Muntaxa dane personnel bi nga xamante ne ji ñooy liggéey ci jumaa ji nañuy julli jumaa ak waxtooy juróom, yóbbaale ñi ci des. Loolu mooy fardu kifaaya. Buñ tëjeen jumaa ji, kenn julleetut, bàkkaar ba war ko ñu dëkk Touba gépp. Waaye ba ko Sëñ Muntaxa organisé nag ne personnel bi nañ koy def di yóbbaale ñi ca des, personnel ba ban ko defee yóbbaale nan mbooleem ku nekk ca dëkk ba rek, bàkkaar ba wàcc na la.
Kon loolu mooy fardu kifaaya. Nit ki fexe nag loo xamante ne ji lu yiwénal faratay jëmmam yi nga xam ne kenn mënu ko defal kenn, woor mëne su ko defaaleel kenn, mu nekk fe di la xool am ak wér, dara jotu ko, nga ne la dama koy wooraale wala mu ne wooraaleel ma, mënta ne. Sa jëkkër ji loo ko bëgg-bëgg mënoo ko wooraaleel, sa soxna si loo ko bëgg-bëgg mënoo ko wooraaleel, sa doom ji loo ko bëgg-bëgg mënoo ko wooraaleel, sa waajur wi loo ko bëgg-bëgg mënoo ko wooraaleel, mënoo ko julliwaaleel, mënoo sangu set sanguwaaleel ko set. Yooyu moo koy defaaleel boppam, mënoo jàpp jàpp waaleel ko. Yooyu la ñuy wax faratay jëmm yi nga xam ne nit ki ci boppam moo koy defal boppam. Yooyu mu kalaf mu nekk rek da ko war a fexe xam, fexe ba xam lu mel ni ponk koor, xam ne buñ la dabantey ne la waaw sëñ bi koor ñaata farata la am, nga ne ñaar, ñu ne bu mu doon, nga ne yéene ak fegu ci lépp loo xamante ne ji lu yàq koor la. Ñu mën laa dem ne la koor ñaata sunna la am, nga ne ñett, ñu ne la yu mu doon, nga ne teel a dog bu jant bi sowee, yéex a xëdd ca fajar ga, ñetteel ba mooy fekk saw làmmeñ ci waxi mboosóor. Fexe ba xam la nga xamante ne ji mooy sa ponk koor. Na nga góorgóorlu ba xame ne sa ponk koor nag nga fexe sa yooyu diine yépp nga xame ko noonu. Julli ga na nga ko xame noonu, aj makka ga na nga ko xame noonu, asaka ga na nga ko xame noonu, julley farata ya nga xame ko noonu, julley naafile ya nga xame ko noonu. Ndax dañuy bañ nit ki di jëf jenn jëf te dëggu ko ca xam. Sëñ Tuubaa nee na is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu misla habain nusira. Jëpp jëf joo gis ñu taxawal ko te xam-xam laytaayu ko, Sëriñ Tuubaa nee na mujj ga day mel ne pënd mu nuy jëri rek. Kon dañuy bëgg nit ki lépp lu muy def rek xam-xam bu leer, xam-xam bu wér, xam-xam bu tegu na ko laytaay, bu jëf ja ñëwee mën a tegu ca kawam. Waaye xam-xam daal mooy fondation bu wér. Kon nit ki na xam ak aj makkaam lan mooy farata ya, na xam kooram lan mooy farata ya, na xam julleem lan mooy farata ya, na xam xeeti laab yi naka la war a mën a laabe, na xam lenn lu ci nekk rek mu mën ko tojal boppam. Yooyu nag ku ko bëgg a xam boo dee topp suñu jataay bi incha allah, benn bu ci nekk rek dinañ ci ñëw faram fàcc ko ba mu gën a leer na ñi, ndax sëñ bi wax na yépp ci téere bi. Sëñ Tuubaa ne summa alayhi, topp war na ci moom, an yu xaafida, mu wattu, ala xuduudi rabbil arsi, ci deytali boroom aras yi, te muy dig yi, muy frontière yi, jàlla màgg na, waala te kawe na. Wa an yaqif, mu taxaw, inda amrihi, ca ndigalam ya, wa nahyihi, ak tereem ya, wa an yatuuba, te muy tuub, kulla xiin, jëpp jamono. Sëriñ bi nee na moo tarif muy aji xamlu li rabbihi, ñeel boroomam, subhaanahu, tudd na ak sellam, min qabli an yakuna, jëkk muy nekk, saaxitan, di aji sànj, alayhi, ci moom, fi zaman, ci jamono. Sëriñ Tuubaa ne war na ci mukallaf mi mu wattu frontière Yàlla yi, muy digg yi nga xam ne moom la Yàlla rëdd na bu leen ko jéggi. Mukallaf mi war naa góorgóorlu ba digg yooyu bu mu ko jéggi, di sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax a baax. Fexe nag ba ndax suñ borom nee na man yataadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu, képp ku jéggi frontière Yàlla yi, suñ borom nee na tooñ na boppam. Kon mukallaf mi na fexe di góorgóorlu ba li nga xamante ne ji mooy frontière yi mu di ko wattu bu baax a baax a baax a baax ba bu mu ci tàbbi. Bu ko defee itam mu góorgóorlu ci ndigali Yàlla yi, di ci def kem kàttanam, bu paree mu fexee xam tere Yàlla yi, mën a bàyyi lépp. Bokk na ci mu war a def itam teel a xam la suñ borom bëgg mu nekk ca, waaye teel a tuub nag jëm ci Yàlla bala ko suñ borom a mere. Xam nga suñ borom Daa bëgg kuy tuub di ko jéggalu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na lawla antum tuznibuuna la zahaba allaahu bikum. Su dul woon ak la ngeen di tooñ Yàlla di ko jéggalu, Yàlla dina leen fi jële. Moo tax suñu Borom wax: yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusikum laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim. Yéen sama jaam ñi nga xam ne da ngeen a naagu ci seen bopp wala da ngeen a nuuru ci ay bakkaar ak tooñ seen bopp, bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla. Xanaa xamu leen ne Yàlla mooy jéggalem bàkkaar yépp, Yàlla mooy jéggalaa kon bi, Yàlla mooy aji yërëme ji. Waxaat feneen ne inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla daal la mënta jéggale moom te du ci négocier ak kenn kenn kenn, mooy di bokkaale Yàlla ba faatuwaale ko te tuuboo. Boobu bàkkaar moom suñ Borom nee du ko jéggal kenn, waaye leneen lu dul loolu nag suñ Borom dina ko jéggal ku ko soob. Kon moo tax jaam bi fu mu toll rek war di tuub di dolli ci boroomam subhaanahu wa taala. Waaye nag Sëriñ Tuubaa xam leen ne tuub daa am ay sart. Du caaginu da ngay tëba tëb rek ne tuub naa daal di rek ne aca kon fi mu ne nii maa ngoog, déedéet. Sëriñ Tuubaa ne min surutiha, bokk na ci sarti tuub, nadaamatun réccu ala ma faa ala ma ca la nga xam ne faatuhu faatoon na ko minal maasi ci ay moy mos jalaa ci lu feeñ, wa niyatun te mu yéene fi ma baqi ci li des minal umri ci aw fanam adama awdihi ñàkk a dellu li kulli ma yadur ci lépp lu koy lor, wa an yakuna mu nekk taarikal isyaani di aji bàyyi mooy inkaana nem nekk na aasiyan di aji mooy bila tawaani ci lu dul déng déngal, wala lahu déet mu di ko ñeel taaxiirun ak yeexe aw tasabburu wala ak muñandiku li tawbatin ci ak tuub, wala yaquulu du wax asbiru damay muñ xataa hadaani bam gindi ma saaxibul xufraani boroom njéggal ga, fa inna daa naka loolu day alaamatul xislaani màndargam keccëx la maa saqaawati akuk texee di wa raynul qalbi ak fargisu xol. Inni naka man axuusu dinaa muslu min huma ci ñaar yooyu bi rabbi ci borom bi. Sëriñ bi dafa wax ne bokk na ci li war mukallaf tuub dellu ci Yàlla. Daa di wax nag ni tuub nag dafa am ay sart. Bokk na ci sart tuub rëccu la nga xamante ne ji rëccan na la ci ay mooy Yàlla ya nga xam ne defan nga ko te nga xam ne yii Yàlla bugg ko waaye xas nga ko def ba noppi, nga am ci ak réccu gu métte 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 métti. Loolu bokk na ci sarti tuub. Waaye nag boo rëccoo tam na nga cay boole yéene ne bii bàkkaar moom dootuma ca dellu, maanaam bii bàkkaar moom fasatuma ci yéene dellu ci àdduna. Sëñ Tuubaa daa di wax ne ak tuub daa war a mel ni ab sébb ku jóge ci sébbab sawara, boo ca tegee sa tànk ca saasa ngay wadd dali fële te boobu sébb dutoo ca dellu. Nee na ak tuub Sëñ Tuubaa nee na noonu la war a mel. Moo tax dangaa war a yéene ne li des ci sama dund moom bii bàkkaar dootuma ci dellu mukk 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 mukk. Boo paree nga bàyyi lépp loo xamante ne ji lu xeetoo ko mooy Yàlla la, ndeem yaa ngi doon mooy Yàlla nga daal di koy bàyyi te xam ne Yàlla ku bari yërmande la. Am na benn waay boo xam ne ngir bari yërmande Yàlla googu daa mën a nam doy waar, mën a mooy Yàlla dëng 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 ba nga ne lii lu mu doon. Waa ji bi mu dëngee lool dem ba faatu jegeñ, mu dajale doom yépp ne leen tey jii de musiba dina am. Ñu ne ko musiba muy am, mu ne Yàlla lu mas a tere def naa ko, la ma doon bañ nekk awma ca pexe mooy daje ak moom, te dee miy tax a daje ak Yàlla teew na te xam naa ne moom dee jot na, waaye bu ma daje ak moom du baax ci man de. Doom yi ne ko nu nuy def? Mu ne leen bu ma faatoo jël leen ma yóbbu ma ca tefes ga, ngeen lakk ma lakk ba ma doon ab doom ngeen jëriñ bu ma Yàlla gisut ci man dara kay xanaa du gis nu ma mbugale. Mu faatu doom ya daal di def loolu, jàppoo ko jang-jangee ko ba ca tefes ga, lakka lakka lakk ba mu doon ab dóom, Ñu jëru ko ba mu doon ab dóom rek, ñu daal di ëf mu jàll. Suñ borom daal di waxaat yax yeeg yépp ne leen delluwaat leen nekkaat nit. Yax yeeg yépp àndandoo bëri daal di nekkaat nit, jóg taxaw. Suñ borom jàkkaarloog moom ne ko waaw, ah diw, xanaa du lii nga doon bañ ba lakkuloo sa bopp? Mu ne ko lii rek laa doon bañ de, dajeeg yow, ndax xam naa ne ma dajeeg yow tey jii du baax ci man. Suñ borom ne ko loo ci doon ragal? Mu ne ko xanaa xam ne ba ma dajeeg yow du baax, ndax lépp loo daa tere lu ne def naa ko te mosuma def looy digle. Suñ borom ne ko waaye xaman nga ne di nga dajeeg man? Mu ne ko waaw, xaman naa ko de. Yàlla ne ko la nga yaakaaran ci man doo ko ci fekk muy mbugal, doxal tàbbi ci sama àjjana, jéggal naa la. Xam nga ne njéggalam Yàlla moom foofu la mën a tàmbalee moom, waaye foofu la mën a yem. Njéggal mu toll noonu kenn mësu koo gis. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne nit ki bu tollee ci tuub ak lu bakkaar yi bari bari rek nu tuub, bu mu yéexe tuub mukk mukk mukk, ba mu toog itam naan damay muñ ba Yàlla gindi ma, comme li nga xam ne moo xew ci ji jamono, gis ku tooñ nit mu laaj la ak xam nga bañ, mu ne la bàyyi naa la ak Yàlla, nga ne ko bàyyi nga ma sama xarit, pare di ko ndamoo. Loolu baaxut. Wala waxtu julli jot wala dara ñu ne la dama jaamu ji Yàlla wala dara, nga naa ah Yàlla sama xarit la. Yàlla de dëgg la, am na ñoom xaritoo, waaye Yàlla daal lam seq ak jaam bi mooy jaam bi jaamu ko Yàlla fay ko, jaam bi ñàkk ko jaamu Yàlla jëflante ak moom la ko soob. Niki noonu bokk na ci li ñuy bañ itam toog naa ah man daal damay toog ba Yàlla gindi ma daal, Yàlla daal bu bëggee ma gindeeku dina ma gindi, su bëggee ma jub daal moom Yàlla dina ma jubal. Sëñ Tuubaa nee na loolu dey màndargam keccax la. Keccax mooy toog ne yàcc rek ak gàcce. Koo xamante ne ji daal keccaxa la jot ak gàcce daal, sëñ bi nee na mooy def yooyu. Ak koo xamante ne ji ku nar a texee di la, ak koo xamante ne ji xol ba maanaam dañ koo muur ba dara gisatu ci. Sëñ Tuubaa ne maa ngi musulu Yàlla ci yooyu. Kon li sëriñ bi jàngale mooy képp koo xamante ne ji da nga ami bàkkaar, wala képp koo xamante ne ji da nga jóg ak yoon wa gannaaw ba nga gëmee Yàlla te nga nekk mu kallaf, na nga fexe xam lu sa faratay jëmm ak la ca aju, lu mel ni atteb koor, laab, julli farata ak naafila, aj Màkka, natt asaka. Boo noppee ci yooyu na nga sàmm digg yi nga xamante ne ji suñ borom da ko rëdd ne bu ko kenn jéggi, nga fexe ba bul jéggi frontière yi. Soo noppee ci loolu da nga fexe xam ndigali Yàlla yi, nga ne ci sa kem kàttan, ginnaaw matal ndigal yépp yombut. Nga fexe xam tere Yàlla yi, nga bàyyi lépp nag, bu la ci kenn seen, te nga teel koo def ca saase balaa Yàlla di mer, ndax merom Yàlla kat dara jaru ko. Boo paree itam nga daal di tuub dellu ci Yàlla. Tuub nag ay sartam, Sëriñ Tuubaa nee na sart ya mooy réccu la nga defoon ci ay bàkkaar, ay yéene ne lu des ci sa dund du too dellu ca bàkkaar ba, bàyyeeg mooy Yàlla ndem yaa ngi doon mooy Yàlla, bu ko yeexee boo toog naa damay toog ba Yàlla gindi ma wala Yàlla jubal ma. Sëñ bi nee na loolu kat baaxut, màndargaam keccax la, màndargaam gàcce la, màndargaam texeedi la, màndargaam far gisu xol la. Yàlla na nu Yàlla musal ci yooyu. Sëriñ bi wéyal di wax bokk li war ci mukallaf ba tey. Sëñ bi ne bokk na ci wa hakaza, niki noonu bokk na ci li ci war raddul madalimi, dolli delloo tooñ ya jamiix yépp yu addu des na ko lim min shurutiha, mu bokk ci sart ya indal mutin fa aji topp ja, li annahu ndax loolu kat fardun farata la, fa man tarakuhu ku ko bàyyi mu xaffifan di ko woyofal, fa xad asa mooy na maalikuhu boroomam. Sëñ bi nee na bokk na ci àqi mukallaf delloo tooñ ci seeni boroom. Loolu nag képp koo xamante ne ji bàyyi na ko woyofal ko mooy na Yàlla. Delloo tooñ ci seen boroom mooy lan? Sëñ bi fas leen ko yéene tojal ngir par benn ba nga gën koo xam. Dane sumal masaali mu naka tooñ ya ata dikk na xismay ni di ñaari xaaj, am waalan loo xam ne nii ci alal la, ak ahraadan loo xam ne ci ab der la, bi xëyri may ni ci lu dul nar. Tooñ yi nag buñ ko waxee mooy yaari xaaj la.
Ki nga xamante ne ji da nga koo tooñ ci jël alalam, fëkk alalam daw, lépp alalam daw, triyand alalam daw, lu ci man di xew daal alalam a nga ci sab loxo te jaarut ci xel mu sedd, xol bu sedd ak xel mu dal, nanga ko amee daal jaaruut. Te Alxuraan ne woon wala taakulu amwaalukum baynakum bil baatil, bu leen lekk seeni alal ci neen. Alali nit ki moo xam na nga koo sàcc, moo xam na nga koo leb, moo xam na nga koo fëkk, moo xam wépp ameen woo xam ne am nga ko te diinal islaam andu ci, boo nee bëri ni da ngay tuub, da ngay delluwaat ci Yàlla, daa bokk ci sart ya nga xam ne moom lañ lay tegal alali jàmbur jooje nga fexe noo ko delloo. Waaye itam axraadan ab der itam boo ko ŋàññee itam, nit ki nga xamante ne ji da nga koo ŋàññ ci ab deram, moom itam àqam nga delloo ko. Noo koy delloo? Nit ki nga jëw, nit ki nga saaga, ndax da ngay demoon naa ko jëw naa la wala saaga naa la? Déedéet. Bu boobaa kat wala fi dañuy wax ne nii laa defoon day yokk ab sàgganu. Bu boobaa mën naa jur leneen loo xam ne gënul. Da nga koy jox loxo rek ne ko baal ma àq. Boo naa ko baal ma àq nag, nga fasaale ci sam xel ak ci sab xol mboolem jëw ya nga ko jëwan wala saaga ya nga ko saaga woon wala yu ñaaw ya nga ko waxoon. Su ne la baal naa la rek, loolu lépp daal di teggeeku. Loolu Yàlla terale na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu doonoon da ngay dem nag naa ko dama laa jëw bis sàngam, wala dama laa wax bis sàngam, wala dama laa saaga bis sàngam, la nga doon saafara wu mën naa gën a métti. Moo tax loolu Yàlla jagleel ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fal yardu dina delloo al amwaala alal ya lil arbaabi ñeel boroom ya, lil arbaabi ñeel seeni boroom, in wujudu daxra ndéem fekk na leen jamono bila tiyaab ci lu dul sikk. Amma ida lam yujadu ndéem fekku leen jamono, fal yardu dina ko delloo li waari fiihimu ca woy seeni ndono bila taraddudin ci lu dul déng déngal wala di diital. Amma ida summa ida lam yujadu bu fekkee fekkul leen fa, tasaddaxaana saraxe anhum ci ñoom bihaa ci alal ja kasaa nii ma wax daal xakkaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaqaa dëggal na. Wa yastaxillu dana dagan kulla irdin bépp dana wala dana jom kulla irdin bépp gaar akalaa boobu lekkeef na ko bi xiibatin cib jëw aw xasfin wala ŋàññi aw satmin wala saaga jalaawow feeñ na in kaana nem nekk na xaadiran di gëj di teew. Wa amma in fuqit ndéem ñàkkees na ko fal yug siran na bari xayran aw yiw la'allahu ndax moom yajin mu fekk say an dara loo xam ne yu addi dina jote xaq kullihim ak képp kenn ci ñoom bii ci ñoom mustaxfiran muy aji jéggulu wal yarju te muy yaakaar afu rabbihi njéggalum boroomam. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga ameel alal te muy dund, bu fekkente ne ji da ngay tuub bëgg a dellu ci sa boroom, na nga daal di jël alal ja dem delloowaat ko alalam. Moo xam noo jëleen alal ja te jaaduwul rek, fabal alal ja nga dem delloowaat ko. Nga ne ah man de mbir am na, ndax kii ma jëlal alalam kat ba may jël alal ji da doon dund te tey ji faatu na. Alal ji nag ngi sama loxo, dama bëgg tuub tuub gu sell, waaye nag moom ginnaaw faatu na, léegi nu may def alal ji? Ñu la demal ci ay woy ndonoom ña nga xam ne ñoo koy dond, nga jébbal leen alal ji. Nga ne ah waa ji kat bàyyiwul ku koy dond, wala ñu ko war a dond ñëpp jëkk nañ koo faatu, gi amul kenn ku ko war a doon te alal jaa ngi sama loxo, léegi nu may def? Sëñ bi ne la saraxel ko ko te nga yéene ko yool bi. Bu boobaa rek Yàlla mën na koo jotal ci yool bi, te Yàlla mën na laa yërëm te yow nga suubu ci yoonu tuub ga. Kon loolu mooy delloo alal ja ci seeni boroom. Bi ci des itam mooy ki nga xam ne ni da nga koo jëw, moo xam da nga koo jëw wala da nga koo xas wala da nga koo ŋàññi, moom na nga dem rek daal di koy jox loxo ne ko baal ma àq. Bu ne la baal naa la àq rek, wax na la ne la xeetu yonente bi defal nañ leen loolu, boo ko ca fasee rek moom mën nañ lay jéggalaale. Bu fekkente ni ji nag faatu na, Sëñ Tuubaa nee na rekk sama mbokk la ma lay dénk mooy na nga baril aw yiw lool, baril looy jaamu Yàlla lool, ngir ña nga xam ne da nga leen amee la àq, te bu ëllëgee yow man xam ñu wër la te faatu nan ba noppi, nga man kenn ku ci nekk nga fay ko dese as tuut loo sutur loo yow man xiyaam te nga yaakaar seen njëggalum boroom. Sëñ bi ne Kon daal loolu mooy li nga xamante ne ji moo war. Kon nag mbokk yi, loolu leen ci war a jàngate mooy tey sunu diggante ak sunu mbokki jaam bi, ndax Yàlla mii kat du dee. Waxtu woo xamante ne ji rek dem nga ba tiit sa borom, boo jëlee sa kurus ak sa si jaara, tuub jégglu dem ci Yàlla, boo nee ko maa ngi nii man sa jaam bu xeebu bii ñàkk solo lool, maa lay tuubal ci li jégglu, wax ko baat ya nga koy wax tem doon dëgg ci yow, sarti tuub yëpp daje, Yàlla mën na laa jéggal. Waaye doomu aadama nag boo ko ameelee àq, moo xam na nga ko wax lu ñaaw, moo xam na nga koo jëw, moo xam na nga koo saaga, moo xam na nga koo gën a ëpp doole noggutu ko, moo xam na ngaa jël alalam, moo xam na ngaa sàcc alalam, moo xam bor yoo leb, moo xam loo mën di def, bu kooka faatoo rek te amut ay woy ndono yoo ko mën a yët rek, wala nga saraxeel ko ko, bu boobaa bu dee alal ji mën na laa wàcc. Waaye bu fekkente ne ji nag da nga koo jëwan wala nga xas ko wala nga ŋàññ ko, mu jëkk laa faatu, bu boobaa nag lay pexe mooy yokkal say jaamu Yàlla bu baax, yokkal say naafila bu baax. Bu dee ko mën alxuraan daa ko jàng, yokkal alxuraan ja. Bu dee ko mën xasida daa ko jàng, yokkal xasida ya. Bu dee ay baqiyatu saalihaat nga daan def, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, yokk ko bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman, yokk ko bu baax. Lépp loo xam ne moom nga daan def wala sarax, na nga ko yokk bu baax a baax. Ndax lan? Sëñ Tuubaa ne ëllëg yowmal xiyaam boo ko fayee ay boram ba noppi dese loo xamante ne ji da nga ca mën a joggi, yaakaar ci yërmande Yàlla, yaakaar ci njëggalum Yàlla, ba noppi dese tuut. Kon mbokk yi, na nuy sàmm xàq yi bu baax a baax a baax sunu diggante, ndax àdduna kat amut solo, te li ci sunu kanam di nu xaar du jaas, te lu ne ci Yàlla wax na ab yonentam noo ngi ko gis benn par benn, te bala noo bàyyi gis yépp. Doomu aadama nag moo baaxoo balaa comprendre dara dem ba àgg ba mbëkk ba ne tuyyu soog na ëpp ma yëgan yaa layta neeg layta nii. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, daa mel ni agsi nañu fi nga xam ne fi leen war a ne yëkkatee sunu jataayub tey. Loolu nekkoon sunu yóbbal ci téere bii di Jawharun Nafis, ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalube Mbay Mbàkke Ñang fii ci seen rajo Océan FM 98.7, seen émission Minanul Baaxil Xadim. Saay bu waxtu wi jotee rek ñu di ci ànd ak yéen diirub koor gi incha allah, di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci waxtu wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.